Jërë ngeen jëf mbokk yi, 9h43 minutes, rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di ziar, di leen di bëggee mbokk yi ci ànd beeg ñun ci subaak léegi suñu ay programme. Xalaas jot na tey ci mercredi bi, ma ànd seeg sama waa ji di Barthélémy, ma koy ziar bu baax a baax. Di ziar Aliou Ba ak Fat Kiné, ñu Fat Kiné moo nekk ci digital, Aliou Ba ci technique bi. Di nuyu mbokk yeeg xarit yi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel bu waxtu bi jotee seen journal des faits divers di xalaas. Bart, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar lay. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci liggéey bi ngeen di def, yéen waa équipe xalaas.
Jërëjëf.
Di gërëm auditeurs yi également ci teewlu bi. Ndaxte ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Yeete yeeg sensibilisation bi jaaree ci émission bi.
Dégg nga loolu. Tey moom da nga am poids bu diis. Da nga représenté Mamadou Mouhamed Ndiaye, représenté Abba.
Ah, loolu moom mbaa dinaa ko mën.
Tey de noonu ngay taxawee moom, incha Allah tey moom taxawaay boobu ngay am.
Remplacer leen yombul de.
Voilà, mu ngi noonu. Bart. Dañuy nuyu suñu partenaire bi rek, di ko gërëm bu baax a baax, di Gamme Doudoune, boo xamante ne pour xale yi la. Muy lu am solo loo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a am sa biir kër. Muy lu am solo. Ci noonu tamit la ñuy nuyu suñu mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel en replay, di ñu déglu, di ñu seetaan ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Xam nga ne tabaski baa ngi waaj ñëw. Man de sama benn waay moo tax sax ma xam ne nit ñaa ngi waajal tabaski, muy Omar Cheveux. Di ma wax ne dafa wàccee ay cheveux yu bees ak yooyu noonu, moo tax xam naa. Ma ne kon nit ñi ñi ngi préparé tabaski bi.
Ñu ngi ci de, ñu ngi waaj.
Ah.
Ñu ngi waaj, xam naa ne waaj gee neexul nag te yombul ci jamono ji.
Ah.
Yombul de.
Mais xar yi itam gisuma xar yi bëriwuñ ci dëkk bi comme ni mu doon amee avant, à un mois presque affaire bi di waaj.
Waaw, daanaka un mois net la de avant tabaski bi. Wax dëgg neex Yàlla, xëy non xëy na fi yegg si kanam. Fi yegg semaine bii di ñëw jàpp beneen semaine bi. Xëy na xar yi dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Waaye nag xarit xaalis a koy jënd de.
Eh, xaalis a koy jënd, mais Bart, ay jamono amoon na ay temps 80 000 boo ko defoon ponkalum xar ngay am.
Léegi de, léegi saa yi loolu mënatul ne. Ah, léegi xar yi da ngay laaj xar ñu ne la cent et quelque. 100 daal la, 100 daal yaakaar naa moo gën a tuuti.
Ak ci ni muy toll.
Waaw, 100 jëm kaw nag. 200, 300, 400. Nit ñi tamit yaakaar naa ne c'est vrai que geste bi, sacrifice bi moo ci gën a am solo. Du tolluwaayu xar bi, du dayoo xar bi.
Surtout.
Ñu def sacrifice bi rek. Ñu def ko ak xar bu yem.
Bu yem.
Def sacrifice bi ci njaboot gi. La ca des ci xaalis ba, xaj na feneen.
Xam na feneen ñu xam
Même bu fekkoon ne sax da nga doyal, am na ci ñeneen ñu mu xaj yu la jege.
Dëgg la, dëgg la.
Jënd xarub 300 000, xarub 400 000, xarub 500 000. Xëy na ku sa poche it mayit. Yaakaar naa am na koo xam ne mu ngi ci sawet.
Dëgg la.
Mënu ko.
Bart, yaa ngi wax lu am solo.
Boo jëndee lay sa bopp xaru 100 000 maximum, wut xaru 80 000, jox ko sa mbokk mi nekk sa wet amut. Tiyaaba nga ciy jëlee.
Dëgg dëgg.
Rawatina ci jamono tabaski.
Nañ la dégg.
Waaw.
Waaw.
Donc yaakaar naa loolu faw ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi ci xel, am na solo. Ci noonu nag Bart, tey xalaas bi njëkk, dañuy dem Dalifort. Xam nga marché hebdomadaire yi am souvent. Des fois nga dégg ñu ne mercredi fii la, jeudi fii la. Mais vendredi Dalifort la. Dafa am benn soxna boo xam ne dafa xëy ne day dem ci marché bi pour uter ay besoin quoi.
Def course, waaw.
Def ay course. Si ni muy doxee noonu rek gis benn xale bu góor bu ko intercepté. Di ko wax: "Waa mais njool bu ndaw, xanaa yow moom aawo nga? Doo ñëw ma dugal la ci rang wu ñaareel yi?" Di kaf ak moom noonu. Mu koy naan ay bàyyi ma, ñuy tooñante di tooñante. Ci noonu rek waa ji fexe ba ceinture ko, lonk ko, di ko xëcc naan: "Kay ma dugal la ci ruq ñaareel yi." Ndaw si ne ko: "Bàyyi ma, bàyyi ma." Fexe ba rëcc. Bart, ndaw si moo dem ci marché bi def ay achats ba dellu këram. Ndekete am na lu waa ji jël ci moom, yóbbaale ko.
Loolu moom fan la woon, ci marché bi wala ci yoon bi muy Waaw, bi muy ñëw marché.
Ci yoonu marché bi. Marché hebdomadaire, xam nga day nekk loo xam ne benn allée lañ koy def wala benn espace bu yaatu. Ci biir marché bi noonu muy doxee.
Léegi bi mu koy langaamu yëpp mu ngi ci yoon bi, ci biir marché bi ci boppam la ko langaamu.
Waaw, boobu waa jaa ngi def yëf, ñu déglu ko.
Acca.
Waaw, àjjuma bi passé tombé le 24 avril 2026, dafa am lu ma dal ci marché Dalifort bi. Marché bi nag mu ngi nekk côté Maris la. Ma jóge sama kër ay 18 heures parce que sorewuma marché bi, Dalifort laa dëkk. Ma jóge sama kër ay 18 heures dem ci marché bi. Bi ma demee noonu nag ci biir marché bi, xam nga gars yi moom dañuy dox foofu noonu. Ndege am na benn waaye bu ma jiitlante nii, mu naan ma: "Njool mu ndaw, doo puus?" Ma ne ko: "Yoon bàyyi nii." Mu ne ma: "Xanaa aaw bu ndaw nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kaa ma jëlee la ci aaw yóbbu la ci ñaare." Ma ne ko: "Noonu man kay bàyyi ma, bàyyi ma ci li ma nekk rek." Mu ne ma: "Noonu, bàyyi ma jëlee la ci aaw yi rek." Ma ne ko: "Noonu grand, man kay bàyyi ma nekk aaw rek." Xam nga léegi nag muy dox benn instant rek, mu jékki-jékki rek xëcc xëcc ma nii, Kaam yóbbu la ruqu ñaareel yi, kaam yóbbu la ruqu ñaareel. Mu ne ko: "Grand, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, grand." Mu ne ma: "Kaam yóbbu la ruqu ñaareel yi." Léegi nag bu ma xëccee, mu mel ni ku war sama kaw. Man comprendre ma, parce que moom ginnaaw la ma féetee, man maa ngi mel ni ku sëgg nii, mais maa ngi téye sama téléphone bi parce que yow ma woon saak, maa ngi téye sama téléphone. Mu ne ko: "Grand, bàyyi li ngay def." Bi ma bàyyee nag, maa ngi nan yow grand bi gaañ na ma de, mais boobu man gestuwuma ko, dama continuer dem, moom mu continuer. Ci laa dem ba marché bi, ma ñëw bi sama client bi am lu ma jënd foofu noonu. Bi ma jëndee ba pare nag, ci laa ñibbi sama kër. Mais bi ma ñibbisee sama kër nag, ay 19h20 yooyu, pour julli timis di waaj a jot, ma ne xaaral ma jóg préparé wu jàpp. Ci laa sentir ni waa ji yóbbu na lam bi. Ma ne wuy sama ndey, yóbbu na sama lam bi di. Ci laa eggalee sama njàpp ba pare, ma daw dem marché. Bi ma demee, mel ni ku tiit daal, man maa ngi jaaxle boobu. Am benn grand bu ma xool rek, xam naa ne kii de am na lu muy seet. Mu ne ma: "Soxna si, lan la?" Ci laa ko expliqué affaire bi nu mu demee. Mu ne ma grand bi de moom tàmm na yii nii, tàmm na def lii, parce que lii am na beneen soxna bu mu daloon fii nii, parce que moom waa ji day wër ci marché yi rek, dina ñëw bu fexe dugalante yow, am accès ci yow, après dina fexe bu jël sa lam, te yow après ngay comprendre, doo xam. Léegi nag ma ne naa ñëw fii pour wax leen ko, parce que grand bi def na ma lu ma metti ba pare aussi dafa tas sama yaakaar. Te lam bi nii xamul nan laa def ba am ko. Sama yaay moo ma ko defaloon commande, parce que lam bi sax sama tur lañ ci bind. Moom waa ji mu ñëw yóbbu ko nii. Am naa lu ma metti trop ba nii may waxee yow nii, waxaguma ko sama yaay, parce que xool naa, xaw ma sax naan laa ko koy waxee. Waa ji tas na sama yaakaar. Léegi moo taxoon ma ne nag dinaa leen ko wax pour ñeneen ñi aussi mën ci bàyyi xel bu baax. Buñ gisatee ko xam ne day nekk di wax ak ñoom nii, ñu bàyyi xel, parce que événement Tabaski nii buy jub si nii, gars yi moom bul xam pexe bu nekk rek dinañ ko jéem. Lam bi nag xaalis la bu ànd ak or, moom lañ ko defaree.
Bart, dégg nga.
Man kay dégg naa ko. Léegi ci langaamu bi, waa ji jël na lamam dem.
Dem.
Ndeysaan, moom bu mu koy seen seetlu ne jël nañ lam bi. Yegg na këram.
Yàgg na.
Ah, saa yi lii doy na waar di. Kii moom xanaa du neen.
Ah, mais neen la, xeetu agression la rek. Xaa ñu nuyu sama waa ji.
Waaw, yéen kontaan, yéen kay fi ngeen nekk baax na moom. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di bëggee internet yi ak auditeurs yi. Lii lan la? Agression la wala?
Agression la, parce que moom daf ko ci biir marché bi la dajeeg moom, waa ji di ko tooñ, fexe na ba rocc lamam boo xam ne or la ak xaalis.
Gars yi dañuy raayoo.
Waaw.
Mais problème bi
Aliou Ba, xanaa xamoo Aliou Ba mi toog nii. Heure bu ma xëyee xëy, dina ma laaj 5000 te man dama koy jox.
Ci loo xam ne du sa du sa teyeefu.
Yenn saa yi 5000 bi moom kese Yenn saa yi 5000 bi moom kese laa yor.
Te di nga ko yëkkati.
Mais su ma wàccee ba ci rajo bi, ba toog sama oto, ci la sama xel di ñëw, waaw, man 5000 bi ma yoroon moom laa jox Aliou Badi, mais doo ay pël lañ, munoo xam. Gars yi dañuy laal yoo xam ni sawaay balaa ñuy ñëw ci yow dinañ la léemu. Dinañ la wax wax yoo xam ni buñ la nee ciir ne la grand sawaa, nga ne leen sawaa.
Doo ci cëg baat.
C'est fini, luñ la laaj da nga koy def.
Muy lu doy
Waaw, mais problème bi mooy, xam nga, dans tout ça tamit nit da ngay moytu. Réew mi jaxasoo na, du rek Sénégal, daanaka réew yëpp jaxasoo nañ, jaxasoo boo xam ne kenn xàmmeetul kenn. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ana yow, ana man. Yenn kàddu yi bu bëggee dox sama digganteeg yow, ma xam fa may taxaw.
Te muy dëgg.
Mais nit ki waroo ko nangul ci loo xam ne tey ngeen di doog a gis, nga nangu sax mu lay nangaa mu bay yenn yi di ci am. Nit day jël ay disposition.
Surtout loolu.
Waaw, surtout nag ci marché. Nga xam ne façon nit ku ne nga fay dajal. La la yóbbu, demal ca ka ngay jëndi. Jënd nga, demal ñibbi. Ku la dogaale si yoon bi nii ak nii, salaamaaleykum, ne ko maaleykum salaam, continuer sa mbir.
Surtout fu réew mi toll.
Waaw.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, dañuy bàyyi ci xel.
Doy na waar, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ababacar.
Waaw, maa ngi leen di siyaar laay. Nu ngeen def ak coono yeeg yooyu?
Ñu ngi fi, ñu ngi
Dama yéen dama naajee yeewu, dama biddanti.
Biddanti.
Nañ dem ci li ci topp. Li ci topp lan la?
Waa ji dafa amoon entretien ci benn société bi mu doon liggéey, mu waroon def entretien, mu ñëw gaare otoom ci biir société bi. Léegi nag gars yi ne ko le lendemain il faut nga ñëwaat. Comme da nga nar a ñëwaat, bàyyi fi sa oto. Lendemain bi comme ça nga ñëwaat. Mu ne léegi moom comme dafa war a dem ñibbi, bàyyil mu jéem a jël taxi bokko yi mu dem ñibbi. Mu julli takkusaan ba pare, jël taxi yi, di taxaw di xaar taxi bi, mais xaar bi dafa yàgg. Mu ne xaaral mu jël tataay, te moom comme miinul tataay, ligne tataay, mu gis benn waaju taxaw, mu ne ko: "Grand, fan nga jëm?" Waa ji wax ko fi mu jëm. Mu gis ligne 77 bi ñëw, waa ji dugg si, laaj receveur bi fan nga jëm, ndax da ngay jaarale si Sicap Mbao ak genre affaire demee. Waa ji ne ko waaw, mu tombee fi muy demaale quoi. Waa ji dugg ci biir, paas bi ñaata la, mu wax ko, mu génnee paas bi jox ko. Nee na mu toogaat tuuti, gis ne receveur bi dafa am problème mu weccet. Su waaye génnee pièces yi mu yoroon, wecci ko receveur bi, receveur bi delloo ko xaalis bi. Mu taxaw noonu rek, ñu ko ne di dem.
Toog tuuti rek, receveur bi commencé yo sa waay delloo ma samay bagage. Sa waay ne ko samay bagage li ma la joxoon joxaat ma ko.
Waaw.
Waaw, lan mooy li ma la joxoon joxaat ma ko? Waa ji génnee weccet bi delloo ko billet bi, ne ko delloo ma sama weccet, mu delloo ko. Waa ji commencé wàcc oto bi, chauffeur taxawal na ma delloo samay bagage. Oto bi yëpp di yuuxu delloo ko bagage am, delloo ko bagage am.
Yan bagage la?
Sa waay ne ko yan bagage? Mu ne ko ay awraam la yóbbu.
Mu yéen.
Awra waaye lii ngeen ba tey.
Comme ça. Waa ji ne ko ba yan awra yan bagage, fekk waa jaa ngi téye benn bu maire yi ne ko kaay ni gars yi verrouillé tata bi, kenn demul, ñëpp nekk ci biir.
Mais gars yi tamit il faut ñu xam ne climat ak stress ak yooyu.
Waaw.
Day delloo Ablaye da ko rétrécir de Ablaye Ndiaye.
Ah.
Yenn saa yi nga stressé ba nga yow kii ba nga làmb doo daj dara, foog ni dafa am koo yóbbu, fekk stress ak ay climat sedd. Man am naa benn xarit bu nekk Canada. Dafa woote fii ne yaay ji na ko jëndal ànd.
Ànd cuuraay, ànd cuuraay.
Étudiant la.
Ànd cuuraay.
Waaw. Yaay ji ne ko looy doy ànd bi? Mu ne ko yaay fii balaa ngay utiliser dara, te am na fa soxna.
Waaw.
Ne ko fii balaa nga fi utiliser dara da nga koy tàngal. Xam nga am na yoo mënti jël di ko def ci micro-ondes, mais moom xalaatoon na ni comme dafa sedd, moom xalaatoon na ni bu amee ànd mën na koo teg ba mu xaw a tàng mu soog ko utiliser.
Mu tàng.
Mais yenn saa yi
Makumba Bey mos na dem France mission ñëw, nee na daa dem jënd, ñu koy delloo weccit, xaalis bi di jaar ci diggante baaraam yi di wadd te yëgu ko ndax Baaraam yi Fonctionné tul.
doo ko mën a téye. Doo ko mën a téye. Doo ko mën a téye.
Bu doy waar. Ñu déglu.
Ah mais saa yi loolu moom doy na waar de.
Ñu déglu ko.
Dama am benn problème bu ma arrivé lundi ci ngoon. Dama ñëw parce que laay liggéeyee, dama bokk ci ñi liggéey ak ñoom. Bi ma ñëwee andi fa sama oto, ñu war maa defal entretien tey. Ñu ne ma comme da ngaa war a ñëwaat suba, te nga fay bàyyi nga dem suba incha allah, boo ñëwee fekk mu pare. Loolu ay 5 heures la. Ma julli fa tàkkusaan, génn war a ñibbisi si Sicap Mbao. Bi ma waree ñibbisi si Sicap Mbao, man tataay xaw ma seen numéro, may naa jël taxi bokk bokkal. Comme taxawaay bi xaw a yàgg tuuti te am na fu ma waroon a jaar, ma gis ligne 77 bi ñëw. Benn waa ju ma taxawal, mu ne ko waa ji foo jëm? Waa ji ne poste Thiaroye Kër Mbay Fall nangam. Man ma demande receveur bi ne ko Sicap laa jëm, mu ne Sicap dafay jaar. Ma dugg oto bi sax boobu feesul noonu, oto bi moom kii bi 77 la, ticket beeg yëpp a ngi ci man. Ma dugg ci oto bi taxaw, yor si benn mbuus bu ma yoroon def samay bagage. Paas bi ñaata la? Mu ne ma 250, ma yëkkati 250 ma fay ko. Comme yoroon naa weccet bu sew sama poos, ay fukki dërëm ak yooyu, ma gis ko mu am problème weccet, ma jël 400 ay fukki dërëm fukki dërëm ak benn 100 franc, ma ne ko am ma wecc la ko. Bi ma ko joxee loolu pour weccet, mu jox ma 500, ma jël 500 dugal sama poos. Maa ngi téye sama ñaari téléphone ak mbuus bi ma yor. Man oo ma lu dul oto bi passé pont EMG bi bay bëgg a dugg ci péage bi, booy bi fëgg oto bi ne safar bi taxawal taxawal. Lan la? Mun ma jox ma li ma la joxoon. Ma ne ko noonu lan la? Mun ma jox ma li ma la joxoon. Ma ne ko lan nga ma jox ak lan lañ joxante? Moo joxaat ma xaalis bi ma la joxoon. Mu yëkkati 500 bi na ko am. Mu yëkkati 500 bi ma jox, ma ne ko déet, comme da nga ma jëloon sama xaalis, joxaat ma sama 500 bu sew, sama 400 ay fukki dërëm ak benn 100 franc bi. Mu jox ma, ma dugal sama poos. Mu ne jox ma samay bagage, fëgg oto bi wàcc, jox ma samay bagage. Lan la ci takkarnaase bi mu ne jox ma samay bagage, yan bagage laa lay jox? Booy fëgg sim safar bi ne samay bagage la yóbbu, maanaam sama waa Yàlla la yóbbu, ay awraam lañ yóbbu. Waxee awraam lañ yóbbu, ma ko non attends, yow looy wax ni? Mënuma jox ma samay bagage, yuuxu ci oto bi. Góor ñi ñi fa ëpp daal ni dëgg la, sa waay jox ay bagage am, jox ay bagage am. Man du maa ci oto bi ndax ci dëkk bi laa dëkk. Même bu ma ko tooñoon sax du maa ci oto bi, waxuma laa nag ba ma tooñee. Ma taxaw, benn meer na ma sama doom jarul coow, comme maa ngi yor mbuus yi, xam naa yaakaar ay bagage yu ma jël laaj wala dama ko sàcc demee noonu. Non sama doom lan la? Ma ne ko kii damaa fay paas, ticket baa ngi sama poos, ma gis mu solo weccet ma wecc ko, mu ne samay bagage. Mais noonu ay bagage jarul coow. Ma ne ko waxul lool de, ay waa Yàlla la wax. Benn meer la, xaw ma ko nag, mais ku dal la. Munuma sama doom déet, defal ndànk na dal la rek, bul coow. Ma ne ko déet meer, su ma noppee mën nañ maa sànq. Demoon nañ ba commencé ma jéem a poñe la ma mocc mënoon a fekk dóor ma ba ma dee ci magum jëmm, soit ñu yóbbu la ci yoon nga jóge fa, ñu tëj oto bi, ñëpp ñu tëjal oto bi. Ñu ñëw ba péage poste Thiaroye bi, gendarme bi ma njëkk a interprété, ana waa ji, ana waa ji, ñu ko mu ngi ma kaay ak ton bu dëgër. Ma wàcc, bi ma wàccee mu ñëw ne ma sawaay joxal ko ay bagage am. Ni ma ko waxee, joxal ko ay bagage am. Ma ne ko sëñ bi respecté ma, man jël may bagage ba jël ay bagage. Mu ne dafa ko ay bagage am, xaalu xaw a jaxase nangam nangam, ne ma kaay ak ton bu dëgër. Ma dugg ci oto bi encore, tata bi ñëpp di ma xool, sëñ bi ñëpp. Ñu dem ba rond point poste Thiaroye encore, péage bi, dem ba ci rond point poste, mun a waaj taxawal encore. Ñu ca fekk ñu jiital ma sëñ bi comme ko jiital ko def criminel. Waa ji taxaw, sa waay toogal ne booy kaay, ma xool nangam, booy bi ne noo yóbbu na tuuti nangam nangam. Ñu ma léegi nañ ma dugal ci kalandoo bi, ñu yóbbu ma brigade bu Gendarmerie Thiaroye bi nekk ci marché Thiaroye bi. Biñ demee, commandant bi fekk moom dëgg Yàlla ku baax la. Bu ñu eggee, benn agent yi ne ma toogal na le, ma toog na le, comme boo defee problème fa ngay toog, fa lañ ma toog loo, ma toog jàpp sama ñàmbur, toog fa, toog fa, toog fa ba presque ay après timis. Ki mu fa njëkk a fekk sax dafa ne booy bi kaay génnal xool li stress la rek. Booy bi naan mu ngi ñëw tuuti tuuti, mu ngi ñëw, bopp baa ngi ñëw, tànk baa ngi ñëw. Sëñ bi ñu ma dama taxaw ne commandant bi ñu jullee timis ba pare mu ñëw taaj ma, booy bu toog, booy bi ñëw na, booy bi ne ko ñëw na. Mu ne ko man ay africain lañ ñun ñëpp, du ma ne amul, mais souvent yu mel nii buy am nekkul olof a koy def wala ñii, man xawma kii xawma la. Muy ko dal nag ne ko li nga def nii am na lu la ci mën a fekk parce que yaa ngi ko tuumal na moo ji sa cër. Ba tey kii laalu la, te dañ ne li mel nii bu amee faaw waa ji laal la pour mun a ñëwaat, te kii ba léegi laalu la. Nee nga mooy sa awra, diggante bi nga joxante xaalis moom laalu la, diggante bi sa awra ñëwee moom laalu la. Sëñ bi nga toog fële nga ne mooy sa awra, jugal nga baal ko àq. Te Yàlla xam na ni intention bi ma jëloon mooy bañ ko baal àq, ñu dem ba ci kanamu yoon. Ñu may woo téléphone naa ma foo nekk sax, loolu bu la expliqué rek ñu bu ko baal. Te sëñ bi dama ko baal ba pare sama xol bi ñëpp. Bi ma ñëwee wax ko sama waa kër yi, dañ ñu ma déet li ñu mën a nekke ci kilifa magum jëmm. Nit ñi nañu bàyyi di tuumal gor. Man damaa fay paas, ñoom ñu fay paas. Li tax ma jàll la ko nag, xam naa ni xalaas ñu bari dañ koy déglu pour clients yi dugg ci tataay ñuy bàyyi xel pour message bu fekkee waxuma ko nii ba ñu dégg ko. Am na ñoo xam ne duñ mës a gëm ni du dëgg, dañ naan toujours dëgg la, wala du ñu xam suite bi lan la après. Suba ba léegi maa ngi sama kër sëñ bi toog, problème bi soko ma soko boo xam ni.
Lii doy na waar de.
Tuuma du ko gën a rëy de. Lu doy waar.
Wallaay doy na waar. Waa ji dafa rëcc sax, waaye am na nu mu doon demee.
Ci biir oto bi lañ koy defal bagage.
Ci biir oto bi lañ ko doon torxale.
Saax saaxee dóor ko.
Te mais Abba, li nga wax léegi la, yenn yi stress rek. Billaay stress la.
Heure bi jot na.
Ndeysaan.
Mais bii nag bii
ñoom ñoom yenn saa ci bulletin dañuy toog ba ay 11h05 ak 11h06.
Waaw.
Après Alioune bu ñëwee fii toog par exemple bu ñëwee heure par exemple bu ñëwee heure naan la.
Ah déedéet. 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 Déedéet.
Non, les grands.